Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Salaamaaleykum seen internet, ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne YouTube Reubeuss TV. Comme ni leen ko waxee woon, saa su nekk fépp fu xibaar nekk daañu fa dem jëli ko, indi ko fii won leen ko. Tey nag ñu demoon fee nga xam ne mooy Médina, ci kenn koo xam ne ni ñëpp xam nañ ko, Soxna Astou Gueye, mu nekk chef de quartier Rue 5 Betuwaar. Moom nag bañ fa demee, gis nañ fa ay teraanga yoo xam ne mu ngi woon ci biir këram. Gis nañ fa lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni diw, lu ci mel ni saabu ak tàndarma, lépp loo xam ne rek lu ñuy jëfandikoo la, rawatina ci weeru koor, fekk nañ ko foofee. Waaye wax nañ ne lii du gulet ci moom, yàgg na di ko def. Tey nag yebal fa suñuy ndaw, mbokk yi, nañ ko seetaan.
Tey nag ñoo ngi ñëwoon fii ci Médina, à la rue 5, seet si ku ñuy wax Mama Astou Gueye, mu nekk chef de quartier bu rue 5. Mama Astou nag dafay am lu muy def saa su nekk chaque année ci weeru koor bi, mu tuddee ko Ramadan paisible. Mama Astou, lan moo waral nga tuddee Ramadan paisible li ngay def noonu, ak lan moo la motivé ba nga commencé di ko def?
Waaw, loolu moom vraiment day nekk question bu may neex, ndax Ramadan paisible daanaka bi ñu koy door, c'était en 2008. Ma bokkoon ci benn association boo xam ne mu ngi tudd ASAF, Alliance de solidarité d'assistance aux femmes. Ci laa bokkoon, nekkoon présidente cellule bi fii ci à la Médina, yor bu membre Médina yi ak membre Rebeuss yi. Moom la daan def nag, suñu présidente tudd Adja Gigi Mboup. Moo tax loolu du ma rus pour di ko wax, parce que nit waxal sa nawle lu baax yàqul dara ci sa mbaax. Moom it mu nekkoon nit ku social. Ba léegi may waxanteeg yow nii, mu ngi nekk nit ku social. Ci idée bi daal foofu la jógee, foofu la jógee. Waaw, ba ñu commencé ko, Yàlla diñ ci dimbali nag. Boobu ba léegi ñu nekk ci di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lawal rek.
Ban yëg-yëg nga am ci bi nga commencé Ramadan paisible boobu depuis 2011 su ma juumulee ba tey jii ñu nekk?
Waaw, toujours rek di ci sant Yàlla. Mën naa wax ni ci association boobu la jóge, mais dama mën naa wax ni tamit dafa bokk ci man, ndax man bi ma gënee nekk tout tànk dama bëggoon di partager ak di joxe. Loolu dafa bokk ci man, mais ASAF daf ma ci gën a yokk daal. Boobu noonu nekk gu ma woon délégué de quartier, far délégué de quartier ñëw bokk ci. Mu nekk nag loo xam ne dama ci fier trop, dafa bokk ci man daal. Ndax ren jii dama ne woon du ma def, parce que chaque année ma def ko, mais ren ma ne ak corona bi, mais ci yaakaar naa ni moment bii la gën a neexee nag, ndax corona bi ñëw na dugg ci nit ñi, sonn nañu, jaaxle nañu. Moo tax daal tey sama fierté dafa gën yokku, ma gën a dolli sant Yàlla nag, dama ci gën dolli sant Yàlla, parce que lii nii jihaat rek la sa diggante ak sa borom, te wallaahi loolu rek laa ci jublu, jihaat sama diggante ak sama borom, pour nit ku tane sa nawle jullit nga jàppale ko, ku tane sa nawle doomu aadama nga jàppale ko. Kon boog kon dama ci gën a dolli sant Yàlla rek. Vraiment kontaan naa ci loolu trop nag. Wax dëgg Yàlla duma ko wax, parce que état bi, bi ñu demee ba nga xamante ne ñoo ngi nas pour jox nit ñi ceeb, ceeb bi dafa waroon texaw ñu doog a wax. Mais xoole bi ñu waxee ceeb bi ba léegi ñaata temps la. Tey rek am na kenn ku ñëw ne ma waa ceebu Macky Sall bi ñu la jox. Ma ne ko lii du ceebu Macky Sall de, pour muy leer, du ceebu Macky Sall. Mu ne ma man dañu ñëwoon jël sama carte d'identité. Ma ne ko ceebu Macky Sall génnagul. Ma laaj ko ndax da nga am bourse familiale? Mu ne ma aw ma bourse familiale, mais dañu duggoon ci koñ bi jël sama carte d'identité, ne maire bi moo ma ko laaj. Ma ne ko amuloo? Mu ne ma aw. Ma ne ko nag vraiment loolu moom mënuma ci sori, ndax biñ ñu laajee carte d'identité yi, man dama bokk rek ci comité bi ñu jël bi ñuy tànn. Xaw ma, gisuma, dégguma, te tamit du ma wax lu ma wóorul, du ma wax lu ma wóorul. Ma ne ko mais nag xaw ma. Ma ne ko mais man bu soobee Yàlla, parce que ki jóg ñëw di laajte ndax jox nañ ko, ah kooku soxla na ko. Ma jël turam, jël numéro téléphone am, ne ko dinaa la woo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mairie bi nag ñu ngi joxe ceeb, mais man de xaw ma ku ñu jox ak ku ñu joxul. Bi ñu laajtee carte d'identité yi daal joxe naa, mais amul kenn koo xamante ni man xam naa ni ñëw nga ma ne ma maire bi jox na ma ko, malgré ñu ngi joxe, ñu ngi joxe. Ndax am na sama benn doomu bàjjan bu ma oo ne ma jox nañ ko. Gis naa tamit ñoo xam ne am nañu ñaari nit yoo xam ne enquête nañ leen ci bourse familiale bi, mais amaguñu bourse, te dañ ne ñooñu ñëpp dañuy bokk ci joxe bi, te ñooñu gis naa mairie bi jox leen. Mairie bi moom wax dëgg Yàlla li mu mën mu ngi koy def, parce que gis naa ne mu ngi joxe. Waaw, moo tax mais lii moom wax dëgg Yàlla moom yoonam nekku si jox laaju ma leen, joxuñu ma, waaw.
Waaw, leneen tamit bëggoon nañ ko xam, ndax dañuy gis ne séddale dafa métti, séddale yombul. Te gis nañ ne yow tamit lu ne yaa ngi koy def ci si góorgóorlu pour def tout pour satisfaire ñi nga xam ne Yàlla Seen loxo jotul seen ginnaaw, Yàlla leen di bëgg a jàppale. Te li ñu gis ni fii nga teg fii, macha Allah, kenn du ne bëri na, kenn du ne tuuti na. Te gis nañ ne chef de quartier Rue 5 bi yëpp la. Ñu bëggoon xam séddale bi nan lay demee boobaa.
Waa, séddale bi ni muy demee, comme ni ko mairie bi defee, man dama ci yokk. Xam nga lu tax ma ci yokk? Parce que état bi bu ne bourse familiale bi la ñuy jox ndimbal yi, mairie bi ne moom day seet ñi nga xam ne amuñu bourse familiale mu ñu jox leen pour ñëpp mën a yem. Mais man ñi may jox mooy ñi nga xam ne amuñu bourse familiale te kenn jëlu leen ci mairie bi. Te wallaahi am na ñu sonn fii, seen carte d'identité bi ñu ko joxee ñëw nañ ne ma joxuñu leen, te wallaahi dañu sonn. Man ñooñu laay jox. Tey jii ku ma xam ne am nga bourse familiale, mairie bi jox na la, man du ma la jox, damay dem seet keneen, parce que affaire bi munoo matale ñëpp, munoo matale ñëpp. Donc man ci noonu laay xoolee. Léegi nii rek maa ngi wax léegi ci farine bi, kii ne ma koy jox farine bi, ma ne ko maa ngi romb fee ay nit ki toog di jaay beñe, sonn na, mbokk Pël Fuuta yi gisuma ñu tudd leen. Ñooñu bu ma leen ko joxee, xëy na ut ku nekk suukar jox la, di nga mun am départ, nga mën a toog defar sa beñe jaay. Yooyu yëpp man daal noonu laa ko xalaatee. Waaw, man de wax ngeen lépp sax, wax ngeen lépp, parce que non seulement ñi ma daan àndal di ko def, ñoom laa àndal ba léegi di ko def, parce que dañu am association fii bu tudd Doomu Abattoir. Ma am ci ay xarit, am ci sama rakk Alphonse ngi nii toog. Vraiment depuis bi ñu commencé def lii ba léegi, maak moom ñoo ci mës a ànd, ak ñoom Adja Sophie Cissé ak ñoom Selemane Dieng. Vraiment ñooñu ci mës a jàppale. Ak benn association boo xamante ne foog ma tudd leen, ndax xam nga boo nekkee délégué de quartier, bu ñu laalee, bu ñu cofee kenn ci sa njaboot, muy lu baax muy lu bon, yow da ngay taxaw. Mais association Nour ren dañ ma defaral loo xamante ne vraiment sama xol sax dafay tooy ci bu ma koy tudd daal, ndax ñu nekk ay jigéen, nekk ay ndaw, nekk ay nit ñu Yàlla baaxal, di def lu baax te duñ ko wax. Dama dugaloon juróomi nit ci biir ñoo xam dama bëgg ñu dimbali leen. Ñooñu bu ma leen joxoon ñaari saaku ceeb doyu leen, mais waa association Nour joxal ma leen kenn ku nekk 200 000. Loolu lu rëy la ci sama xol, te bëgguñu ku leen tudd, te foog ma tudd leen. Mënuma def nag lu dul ñaanal leen, di leen wax ni nag seen association bi Yàlla na ko Yàlla lawal, Yàlla na ko Yàlla lawal ba nga xamante ni waxuma te national la de, mu nekk international, parce que Yàlla moom boo ko lebalee benn mu fay la fukk. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu wér, defal ñu sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm tamit Vieux Sow, sama càmmiñ, parce que Vieux tamit maak moom ñoo mës a bokk combat bi. Vieux vraiment nekku fi, xam naa tey dafa am empêchement, parce que bëggoon naa mu ñëw, mais de bu ma ko commencé ba léegi moo may accompagner, mooy sama conseiller, di wax ak man, di jëfanteeg man, ak sama benn mag bu ñuy wax Fatou Kiné Wade, vraiment disponible moom it, nekk moom it nit ku Yàlla baaxal. Ndax bourse bi dama ko jëloon sax, biñ ma waxee ni dañu bëgg pour nga jël ay nit yoo xamante ni dañuy nekk relais, dama ko ci dugal, parce que man ki may wax defal lu baax, man koo koy sama xarit. Mais ki may wax bul jox kii bu ko nii, ndax séddale doone kii daf ma neex, sama nit la, dafa war a am, da ngay xool li war a nekk. Man nag noonu laay fonctionner. Ki may xirtal ci loolu, kooku dama koy bëgg, dama koy ñaanal, di ñaanal Ndeye Fatou Khoule moom itamit, moom nga xamante ne moom it présidente association la, parce que lii dama ko yaatal, bëgg ñëpp bokk ci, te lépp rek pour Batuwaar nekk benn, Médina nekk benn, ñu bokk ndey bokk baay, ñu bañ a jéppante, ba pare ñu bañ a xeebal kenn cëram, parce que cër nag Yàllaa koy joxe. Man en tant que délégué de quartier dama nekk, bëggatuma sax ñu naa ma délégué de quartier. Xam nga ma bëgg a wax, dama bëgg ñu may wax Aïssatou Gueye, jaamu Yàlla bu doyadi bi. Te lu may ñaan chaque jour, lépp lu may def benn pas, damay ñaan Yàlla, Yàlla bu ma ci gis sama bopp. Ndax nag sama baay ak sama yaay dañ ñu yar ci loolu. Paa bi daf ma daan wax: "Aïssatou," ma ne ko naa, mu ne ma: "Bul wuti ji dara." Dama koy ñaanal rek. Yàlla xaare ko àjjana, parce que Olof yi dañu wax ni Olof yi dañu wax ni boo màggee di nga gërëm wala nga xarab.
Yéen a ko gis ni Adja Astou nag yaramam moo daw, ndax day wax ci waajuram bu góor, ndax waajuram bu góor kat dafa dëddu àdduna. Mais ñu ñaanal ko Yàlla rek mu jéggal ko te yërëm ko, xaare ko aljana ak képp koo xamante ne ni fekk na la foofu ak ña nga xamante ne ni ñoo ko fa fekk. Àdduna nag moo tëddee nii, demal maa ngi ñëw la fii, ñun kenn dëkku fi, ñun ñëpp dañuy dem. Ñu sant Yàlla rek te yokk koo ñaanal fa mu nekk, Yàlla yërëm ko.
Sama xol dafa tooy parce que paa bi daf ma daan wax ne Aïssatou, yow ku war a muñ nga, da ngay muñ ba pare ne ma bul wuti dara, bul xëccoo dara, sama njaboot yépp duñu wuti dara, lépp dina leen fi fekk.
Leen di gërëm yéen ñi ñëw ba fii di ñu xool si nemmeeku si sama taxawaay fii mooy di xool néew di doole yi ci koñ bi, ñëw wax ko Astou Gueye, su paree mu jox ma yóbbul leen la ma sama taxawaay
fii. Waaw, loolu mooy taxawaayam, nekk na lu rafet, mais day mel ni sa xol dafa fees tey.
Dama kontaan ci moom parce que mu xëj na ci moom, waaye daf koy jox doomu aadama loo man ma kontaan. Astou moom nii la mus a mel, dafa mus a joxe. Bu koor xasee jot rek dootu xam lu muy def, day dem États-Unis liggéey pour ñëw jox waa quartier bi. Too waxee ne mu ne doomu battuwaar moo ma ñor, loolu man sama xol bi sedd.
Tama auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Muhammad sang-sang yi, di sant suñuy ñaari waajur aussi, di sant aussi tamit Aïssatou bu baax, ndax Aïssatou yaakaar naa ne initiative bi du tey la ko commencé, te nit loo def ren def ko déwén rek dëgg la ci yow. Yàgg na ko def nag, ba mu koy commencé yaakaar naa ak dooleem la, dooleem la jël commencé ko di ko def. Ah, mbir nag soo koy tàmbali day metti, waaye bu ñu demee ba ci biir bu dëggoo rek di nga gis ñëw ñëw jàppale. Gaa sax daana ëpp li am naa ren ak mbas mi moo tax mu demee nii, waaye fii dañ daan def chaque année conférence, mu invité ñëpp, waa doomu abattoir yi ñëpp ñëw teew, ku ci nekk mu jox la li nga xamante ne moom nga yelloo. Du tey rek la ko mës a def de. Te it am na ñoo xamante ne sax jox na leen ci suuf loo xam ne nit yëgu ko ci man lu ma xam. Am na loo xam ne dindi na ko jox ko ay nit ci lu mel ni ay denrée wala loo mel ni loxo ci poos. Loolu aussi ñëw naa fii fekk ko aussi mu koy def.
Ah, mës naa ci jot te bu ma kiiwul sax dama naan Médina gi yëpp ña ci jotu dañ leen di wàññi. Astou yemalul boppam ci chef de quartier rek, moom dafa jël boppam def ko nit koo xamee ni dafa war a jug ci ay soxla ñi mu dëkkal. Astou du yemale ci koor rek mu joxe ceeb ak dëwlin ak kafe ak suukar ak meew ak tàndarma. Bu dul koor ma nga ca dépense nit ña, ma nga ca ordonnance nit ñi, mi ngi ci soxla nit ñi. Ku xewle muy jàmm, Astou Gueye dina fa jëkk, dina fa mujj. Bu dee naqar dina fa jëkk, dina fa mujj. Yàllaa ko bindee noonu, mu doon nit koo xamee ni day dox ci ay soxla jaam. Mais macha Allah, Médina bi boo ko doon compter ñi Astou Gueye dul jox, dinañ néew, dinañ néew. Koor la ñu nekk te ku ci nekk lay faj sa soxla, Yàllaa la koy defal. Mais wax ci jëfu nit, danga seede nit ci jaamu Yàlla la bokk. Te bu ma gisul woon loolu du ma ko wax, mais damay toog mun ma yónnil xale wala mu yónni xale gàddu saaku ceeb, gàddu dëwlin, gàddu suukar, gàddu meew, gàddu tàndarma indil ma. Coronavirus bi bi mu ñëwee, xam nga ren la ñëw, waaye ba mu ñëwee da ci dugal loxoom. Ku mu mën a jox gel jox na la gel, ku mu mën a jox saabu jox na la saabu, ku mu mën a jox potu ndox jox na la ndox. Waaye lii nee naa leen du koor kese, koor da cee rawati, parce que borom kër gu nekk bu ñu yëkkatee saaku ceeb jox la, defe naa boo amee mettitu dépense dina wàññeeku. Waaye bu dul koor ma nga ca dépense ya, ma nga ca ordonnance ya, ma nga ca dëj ya, ma nga ca ngénte ya, ma nga ca takk yi. Astou bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Lii moom mooy habitude am, toujours nii lay doxee.
Lii du weeru ko dafa commencé. Wax dëgg Yàlla, te ku nekk say waxal nit da nga koy xool loo xamante ne ko xam ci moom. Li may wax nag si Astou Gueye, dama ko dund ak moom, àdduna yëpp dund ko ak moom. Astou Gueye premièrement mooy yar gi, dal gi, yërmandeem bi mu am. Defoon na ma ko, defoon na ko sama morom, defoon na ko keneen ak gox bi yëpp nag. Astou Gueye social bii du weeru ko la ko commencé de. Da ngay ñëw fekk mu jaay añam bii liggéey ba sonn, nga ñëw taxaw wax ko soxla, mu xëpp li mu yor, laaj ay magam, laaj ay mbokkam, mottali la ko, jox la ko. Wax dëgg Yàlla, ku dee asa bàmmeel. Astou Gueye mbaaxam bii, ah, daf ko judduwaale.
Mbaaxam bi daf ko judduwaale, social bi daf ko judduwaale. Amul kuy dugg fii wax ko soxla Astou Gueye wan la ginnaaw. Daf lay loo am ci problème dafay ànd yow xeex la ko ba mu jeex. Ah, mi ngi dimbali waa goxam de, ak ay dëkkandoom ak ay am ni jàmm ak ay mbokkam. Gueye Marie Saye Marie Gueye, Marie Gueye Michel Kane, Astou Gueye, 30 ans ñu ngi ànd. Kon soo leen laaj Astou Gueye, am naa mu la ma wax Astou Gueye. Astou Gueye ni nit ku dal la. Ba pare xam lu ma gën a neex si moom, Astou Gueye, xam lu ma gën a neex si moom, su la joxee defe naa ne man yow Yàlla ah dénk naa loo de, dem nga fa si soxla bi xam sax ne fii nga jóge, bu kenn xam ne fii nga jóge. Ku dee ak sa bàmmeel nag. Astou Gueye yàgg na def social de.
Waa mbokk yi, kon ba léegi ñoo ngi nii Médina Rue 5 ba léegi. Maa ngi ñëw ci kër soxna suñuy wax Maam Seynabou Ba. Maam, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay ci fayu sell yi, fayu Yàlla yaakaar ñu yaakaar ne lii feebar rek la te Yàlla daf koy sekk ba mu mel ne dëkk. Astou Gueye mi nga doon waxal, suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag suñ ma waxee ci moom, mën naa wax lu bari ci moom, ndaxte papaam fii la grand place bi daan toog, di grand place Gorée GIA, équipe yëpp fii lañ nekkoon ci buntu kër gi. Kon nag man tey mën war naa mën a wax lu baax ci Astou Gueye.
Waaw maam Boy, war nga mën a wax ci tata Astou Gueye. Yow, dund gi nga xamante ni moom lay joxe chaque weeru koor, yow est-ce que yaa ngi ciy jot?
Waaw, chaque weeru koor daf koy dugal si fii ci biir kër gi. Balaa muy dugal fenn, fii lay jëkk ñëw wax ak ñun, jox ñu. Ku baax la, ku baax a baax, ku ñu am yaakaar ci moom.
Nit ku baax la, ku ñu am yaakaar ci moom. Tey boo ko doon jox conseil, lan nga koy jox? Maanaam boo ko doon ñaax daal, lan nga koy ñaax dolli ko ngir mu continuer?
Dama koy ñaax pour mu continuer. Mu ngi continuer lu baaxam li muy def. Lu baax lii àppul kenn ci quartier bi. Ñëpp la seqal teraanga, ñëpp tout, bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul xale bu ndaw bu dox muy dox ci suuf sax bàyyiwul. Astou Gueye mii, lu mu am ren da koy am dëwën. Papaam ñaan na ko, ñaan ne nañ ko gudd fan, day am gudd fan, day am wér gu yaram. Yaayam moom waxatuma ko sax, sama impaañ la moom. Buy xew wala dara, su ma ko jegewul rek xol bi du neex, du kontaan. Suñu impaañ bu baax la, suñu nijaay bu baax la ñu amoon, grand Gueye bu gore, turandoo Umar Gueye seen moom moo leen indi fi, ñoom ñëpp ñuy def grand place. Kër gi ci kër gi la bokkoon. Fu yaatu ñu yaatu daal, ñaar diggante ñaari kër yi, ay kër yu yaatu lañu woon, ay këru famille lañu. Waaw, di def lu baax, xam lu baax, mën a joxe lekk, mën a joxe seen lu ñu am daal, nit a ko moom. Lu ñu am rek jox nañ ko doomu aadama.
Waa, comme ni nga ko waxee Mame Boye rek, nekkoon nit ku baax ku lii, mais Mame Boye, ñoo tamit ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba nga gën fi toog ba ci kanam, comme ni nga koy ñaanalee tata Astou rek. Ñu jaajëfal la bu baax.
Dafa baax de, du tisi, du xaalis, du dara lu mu ñu du jox fii ci suñu biir kër gi. Lu mu am rek fii lay daw indi ko fii ci biir kër gi.
Waaw, kon nekk na nit ku baax, ñoo ngi lay jaajëfal Mame Boye.
Waaw, man tam maa ngi leen jaajëfal. Lii ma leen wax, Yàlla nañ ko teewee ay déwén déwén, ay déwén yu bari, ñun ñëpp kenn bañ ko ci wuute, ñëpp fekke ko ak famille Sénégal yëpp.
Allahumma amiin. Léegi nag maam,
Damay ñaanal télé bii di 2STV, 2STV, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, màggal ko fi, màggal ko fi ay màggi màgg yu bare bare bare, dooleel leen, kàntanal leen, mënal leen. Yéen ñi ko fi indi fii, bu déwénee Yàlla nañ ko toogaat ni ñun ñëpp, kenn bañ ko wuute, kenn bañ koo fekke.
Ñoo ngi lay jaajëfal maam. Waaw, ba léegi ñoo ngi nii Médina rek, à la rue 5. Fekk nañ fi nag suñu doyen, suñu mag, suñu càmmeñ, suñu tonton Alphonse. Alphonse, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay soxna si, di leen sant, bon, kontaan trop seen teewaay quoi.
Comme ni mu ko waxee rek, moo ñuy sant. Mais tonton Alphonse, tey bu ñu la doon laaj lan nga séq ak tata Astou Gueye mi nekk seen chef de quartier fii ci Rue 5?
Waaw, tata Astou Gueye moom, mun naa ne bon, Yàlla moo ñu boole. Parce que man dëkk yàgg naa dëkk ci koñ bi, daan naa fi ne, mais mosu moon sax di fréquenter kër gi. Mais rakkam laa Yàlla def ñu bokkoon école, non université depuis lors, mais en même temps daf doon joué ndoo Kadé Kusum. Depuis lors relation juddu, ma fiy ñëw, ñoom it ñu yaatal ma, mosuma sentir différence que man bokkuma fii. Ni ma amee nekkee à l'aise, mosuma ko nekkee à l'aise feneen. Man ma ba jàpp ne fii laa bokk. Loolu moom boole Astou Gueye, parce que moom mooy suñu grande sœur boo xam ne wax dëgg Yàlla, avant mu nekk chef de quartier sax nii la mos a mel, rassembleur, ubbeeku, yaatu, du xeeb nit quoi. Léegi nag nit ku mel noonu bu loo gisee, forcément da lay boole ba ci boppam.
Moo tax man Astou Gueye mooy man, man maay moom. Moom Yàlla def na ko.
Mama Astou mooy yow, yow yaay moom. Loolu nekk na loo xamante ne nii gis nañu ko, ndax tey bu ñu ñëwee ci suba ba léegi ñoo ngi lay gis fii. Mais tey soo ko doon jox benn conseil, lan ngay mën a conseil Mama Astou pour mu continuer ci loolu?
Waaw, Mama Astou Gueye, bon, peut-être mun naa ne sax mënuñu ko conseiller, parce que parfois da nga koy gis ni foog ne xamul, ndek day xam lépp, parfois mooy bàyyi ci biir. Mais bu ma doon conseiller, dama koy gën a wax mu gën a yokk li muy def ni, parce que li muy def ni moom vraiment c'est une première. Bu njëkk ba chef de quartier daan nañu am gaa, mais seen rôle ñoom dañu doon limité rek ay joxe certificat de domicile, ay dem yóbbu ay plainte yu demee noonu. Mais Astou Gueye moom dafa ñëw amal beneen vision, beneen réalité ci affaire yi, ñëw di ñefe di dem. Xam na ne moom relais la, xam na ne mooy tremplin bi, mooy dem comme ni mu ko waxee ci ñi nga xam ne dañuy mbëgg te duñu mën a ñaan, sama genre gi, mu dem lilinti ñu ñëw jox ñu. Am ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy def te loolu yëpp tamit dafa rafet, ay affaire vaccination, affaire beneen bi ñu koy waxee maye deret, yooyu yëpp. Xam nga moo ne chef de quartier mu ne du ma def yooyu yëpp, mais day jàpp acte citoyen, dafay xam ne moom du xaar ñu koy wax, day def li nga xam ne da koy kii. Kon ku mel noonu, wax dëgg Yàlla nag, dañuy naan du sax suñu Astou Gueye, mais Astou Gueye Sénégal la quoi, parce que li muy def nii vraiment c'est pour l'émergence du pays.
Astou œuvre sociale ambulant la, c'est-à-dire nekkul ci lii rek, ah, ndax lii du tey, c'est-à-dire xaarul nag état bi, ah, wala je sais pas mairie bi, non, non, non. Mu lii nii mois de mars la ko fayoon. Mois de mars ñu koy dajale, xam kan du tey, c'est pas aujourd'hui. Lii naturel la, parce que bu amulee si magam lay dem, demul ci kan, ah, ci ay rakkam lay dem wala magam, ci ay rakkam lay dem wala magam, particulièrement man, n'est-ce pas? Loolu la ko Yàlla natoo, mooy dimbali nit ñi, da nga ko si jàppale, ah. Moom c'est-à-dire moom nit ñi la nekkal fii quoi, te Yàlla tax, Yàlla rek tax mu def ko. Soxlawul télévision, soxlawul caméra, parce que di dimbali di ko filmer ndimbal amatu fa, parce que da nga koy humilier à mon avis. Dafa Yàlla rek moo tax muy def, c'est-à-dire nii la mel ko. Vraiment, vraiment lii moom dañ ko ci encouragé, jàpp ci.
Waa, comme ni ngeen déggee tonton daa wax ko rek, kon tata Aïssatou nekk na nit koo xamante ne nii ku am jom la, gëm boppam en tant que jigéen, bu tax na ay magam yu góor yi ak ay rakam ñi mu bokkal baay ba si ñëpp di ko jéem a jàppale ci gëm-gëm gi nga xamante ne nii moom la am ci lii muy def.
Man nu may œuvre sociale ambulant den mu ngi ci plainte yi, mu ngi ci kuy wasin, kuy matu, bon, comme ça bopp quoi. Gis nga bi ñu toogee ne jàkk ji naan ñu am nag, dafa takku. Moom mii la moom de dafa takku la mu déggee ne jàkk ji waruñ naruñu am nag ren, pour wax jomam quoi, dafa takku woo ay mbokkam ñu def ko. Te bu mu nga defee mënoon na dem taxaw comme gars yi def wàllam, soxlawu ko, dañuy yóbbu nag bi, pare na ci seet leneen. C'est-à-dire bu defee benn acte actuellement lii xale mi ngi si leneen, ah, lii nii pare na ci de, bu ko joxee pare xale mi ngi defaat leneen. Kon lu ñu mën a def ñaanal ci li mu nekk, Yàlla dimbali ko.
Comme ni nga ko waxee rek, lu ñu mën dee def ñaanal ko. Mais tey boo ko doon conseil en tant que sarak wala en tant que chef de quartier bi mu nekk fii ci seen gox bi, lan nga koy xelal?
Moom ambition, c'est-à-dire que bañ topp gannaaw kenn, gëm boppam, n'est-ce pas? Parce que li muy bëgg a def tamit dafa day metti, bu ko bëgg a def fond propre day metti, il faut mu dugg ci c'est non, xam nga li mu bëgg a wax. Mais dama ambition du topp kenn, dimbali kenn, gëm boppam, taxaw ñu jàppale ko. Ñun lu mu nekk ñu ngi ci, ah, ñu fu mu nekk foofu la ñu nekk, voilà. Parce que nit ku baax la daal. Dama nga ne ñun ñoo la mag, mais da ngay taxaw taxawaay sunu mag. Loolu toujours la koy wax, man boot naa ko, n'est-ce pas? Dama ko ne da ngay taxawaay sunu mag ñun, bien que ñoo ko mag, xam nga ko boot yaa ko mag, kii boot naa ko ndax mu nelaw, n'est-ce pas? Mais dama ko ne taxawal yow, mel yow yaay sunu mag, te loolu la taxawee, wax dëgg Yàlla.
Noonu la taxawee, gës seetlu boobu sax def nañu ko tey bu ñu duggee ci koñ bi. Xanaa di la jaajëfal rek, tonton.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Mais suñu seen bi nag, lan nga ciy wax?
Seen lan? Rebeuss TV fa laa bokk. Sama jabar fu la nekk ak samay doom fa lañ juddoo. Voilà, Rebeuss TV sa kanam.
Incha Allah. Ñoo ngi nii ñëwaat nañ ci chef de quartier bi muy tata Aïssatou Gueye. Dugg nañ ci koñ bi nag, gis nañ lu baax li ñu la waxal yépp. Moo tax baax rek moo am solo ci àdduna. Mais ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo lay bàyyi xel di la seetaan.
Waaw, bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm askanu Médina, di gërëm askanu abattoir Médina, di leen wax ni lu ñu toll ci man rek, man toll naa lu ko raw, ndax Yàlla daf ñu dimbali fii. Fii ay mag yu am valeur ñoo fi nekkoon. Kër gii ngay gis ni boo jéggee tali bi, foofu mooy kër sëñ Ousmane Niang, sam papa foofu la jàngee alxuraan. Nga dem kër Alioune Diagne Kang, kilifa yu mag yoo xamante ne ñu Yàlla baax la, ñoom Pape Youssou Guèye, Ñoom Imam Ndiaye, ñoom Pape Malick Mbengue, ñun ñu topp ci yar boobu ñu yaroon, nga xamante ni bu yàgg ba da nga daan def Dakar rue 1 angle 6, boo ñëwee ba rue 5 angle ñu corrigé la. Ba tax valeur yooyu nekk si ñun, loolu mooy sama fierté ba ma mën a ñëw taxaw nii tey di wax. Ndax taxaw du ma fi taxawee tey taxawaayu gàcce, ndax ku nekk xam na sama papa Alaaji Caaka Gueye, nekkoon imaamu jàkk, nekkoon délégué de quartier moom itam. Di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di gërëm waa quartier bi, di leen wax daal valeur yooyu fi maam yi bàyyi woon nañ ko respecté, parce que ñun duñu dolli Médina. Man du ma dolli Médina, natif Médina la. Médina gii laa juddoo, kër gii laa juddoo, fii laa màggee. Kon li sama maam yi doon def, sama baay doon ko def, samay waajur di ko def, magu gox bi di ko def, foofu laay teg sama tànk. Di wax nag waa gox bi rek ñu ñaanal ma Yàlla, dénk naa Yàlla sama bopp, dénk leen sama bopp, di ñu ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ñu wér ñun ñëpp, Yàlla dàqal ñu mbas bi. Dina am nag loo xamante ne foog ma wax ko, parce que Olof Njaay nee na doo lay jën ndox. Ndax tey jii lu ma bëggoon def tey te samay mag, ku mag ki la ko dalee ci ku mag ki, bu ma ne woon lii bu mu fi amate du ma ko defat, parce que noonu la ñu yaree, rakk day topp mag, mag yërëm rakk. Waaye la ko dalee ci kaw ba ci suuf, sama doomu baay yeeg ñëpp, sama doomu ndey yi, sama rakk yi, sama gërëm naa ñëpp. Ndax lu may soxla damay dem ba suñu caat bi léeg-léeg bu ma ñëwee mu ne ma bu ma wax benn soxla de. Suñu caat bu jigéen bu ma ñëwee mu ne ma asuge xoola tey, xoola bala maa dara nga naan damaa diw dama ko gént, nga ne ko nii, nga ne ko nii, fekk géntuma dara, damay bëgg mu def mu dimbali kenn. Dama ñëwee dama ko naan ndéeméeri yow daal li ma la géntal, mu ne ma dama ne ko ma daal maa ngi gént suukar yi tege lii, mu ne ma xoola da nga bëggati dara rek jox la. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal A ba Z, ndax ñoo ma jàppale. Li ma doon wax rek la ma waxoon lépp suñu biir kër gi laa koy lijjantee, taxawaale jiw ma fenn, samay famille ñoo may dimbali ak sama ay dëkkandoo. Kon maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla jàmm, Yàlla na bu mu nekk suñu mujjantalu koor, Yàlla nañu Yàlla may lii, Yàlla ful ko ba muy nekk ay nga xamante ni man damay dem ba nga xamante ni duma laaj kenn, sama doole bopp rek, Yàlla may ma wërsëg bopp ma bokk ak jullit yëpp. Loolu laay ñaan. Di gërëm nag waa encore une fois waa Reubeuss TV, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen wér, ñu dund ba lii nekk télé bu mag, ndax yomb na Yàlla, Yàlla moo koy may, kenn mayoo ko, Yàlla rek moo koy may. Bu ngeen ko tàllalee loxo dafa leen koy may. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ñu ko waxee, kon mbokk yi, ñoo ngi leen teewaloon tey fii ci rue 5, ci kër chef de quartier bi ñu koy wax Mama Aïssatou Gueye. Xanaa di leen jaajëfal rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro ci la chaîne YouTube de Reubeuss TV.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen.